Di ziar bu baax, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm saa su ne, di ko sàkku ci yéen. Laata ñuy tàmbali penco gi nag, ñu dellu rek daal di jaale suñu bopp, jaale GFM, jaale Sénégal, axlul presse bi yëpp, suñu naataango, suñu rakk soxna Fatou Kiné Deme mi génn àddina. Waaye seede yëpp jàpp leen ni lu wér la jëmee ci moom, macha Allah, muy mbaax ga, di yiw ga, di yar gi, di professionnalisme ci wàllu liggéey bi, macha Allah. Ci it loolu Sénégal yëpp ànd nañ ci maase, waaye Sénégal yëpp ànd tiisoo génnuk àddina gi. Daa fekk ne borom bi rek kay dogal. Dañu koy rek jaale njaboot gi ci turu président conseil administration bu groupe Futurs Médias, ci turu directeur général, waaye tout le personnel, jaale ko njaboot gi. Jaa geeg RFM, mbokk yi, tey ji ñuy waxtaanee wàllu koom-koom, ndax xam ngeen ni Afrique moom koom gi sooxe na, donte réew yenn yaa ngi ci góorgóorlu gi, waaye ku ne xam nga ni ak ni àddina yi tëddee ak it la ñëw dab ñu ci diggante bi ci wàllu ay xareek wàllu léegi lëngoo yenn ci fànn yenn yi ci wàllu koom. Mel na ni daal Afrique moom bu teelul jóg ci mbiram. Fan yi nag ñu ngi daje ci wàllu climat bi ca Nairobi ngir xool nees di demee ci ndajem climat bi àddina war a séqi ci wàllu wërëm position commune gi. Waaye waxi climat boobee daa fekk ne Afrique ak réew yi ñu ko séqal, muy occidentaux yi, comme intérêt yi du benn yëf yi, kon faaw mu doon ak muusante, bañ a nangu rek ñoom tubaab yi ñëw daal di ñu takkal ay œillères, dina xooloo fa mu leen neexee. Jamono yu pétrole ak gaz, ci misaal rek, ci ay exemple di feeñ ci réew yu mel ni sunu yos yi, ñoom taxaw nañu pour tere lu ni mel. Nees mën a def ba dem ceeg xel ñun réew yi nga xamante ni yoxo yi jotul ginnaaw gi noone, mooy waxtaan wi ak ñun. Meissa Babou, économiste la, mu ngi ci téléphone bi. Monsieur Babou, ñu ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Assane, maa ngi lay fay, di la nuyu, nuyu sa auditeur yëpp daal.
Jërëjëf.
Sama ko mayeen ma profité vraiment ci antenne bi di wax li ñëpp wax rek, ñaanal soxna Fatou. Démb maa ngi ci Facebook bi ku bind ne daanaka unanimité ci lu mel ni nee na ma mosoo Macha Allah, vraiment loolu moom ñu koy ñaanal àjjana firdawsi.
Macha Allah. Amin, amin yaa rabbi.
It nag mu nekk référence ak leçon ci ñun ñëpp, ah, ndax gis nga ak mbaax rek moo am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax
Ah, macha Allah, ni mu ko waxee, mbaax rek am solo. Dinañ ko jëlaat téléphone bi, xam naa jokkoo bi neexul, waaye mu doon jaale rek njabootu Fatou Kiné Deme, njabootu groupe Futurs Médias, génnuk àddina suñu naatangoo, ni mu ko waxee ci seede yi, macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Waaye àddina moom mu ngi noonu, baax rek am solo. Nit ñi nag daa fekk ne moom Yàlla day fàttali, ñoom ñuy fàtte. Waaw, ku ne ne ca la nga ne ci yàqalante gi, ci ñàkk jàmmoo gi, ci fexelante gi, ci ayoo yi ca moo ne rek. Démb ku tedd ki ca Touba mu ngi koy fàttali Serigne Mountakha Bassir, ñu ya ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem xalif général Sénégal yi. Ñoom jógunu ci fanu ne woon boobaak léegi ci njàngale mi, waaye ci wax ji, waaw, toujours di joxañ nit ñi rek yoon yi gën ci ñun. Ndax ku la ni maa ngi lay woo ci jàmm, ci amour, di bëgganteeg cofeel, kooku vraiment desaltu la dara. Ba noppi nag ne la bul fàtte di tegu saa si ne wala fexe tegu ci yoonu siraatal mustaxim, ndax nag mooy mujjantal gi. Yomb na fexe ba toogaay wi ci penc mi yomb ak ñëpp, di wax la nga xam, di def la nga mën, n'est-ce pas? Loolu wax dëgg Yàlla yomb na ku ne. Ku yanu àddina nag, bis dina ñëw nga bëgg ko la yéene, doo gis kenn. Ci kanam tuuti ñu fexee demaat ci téléphone bi ak Meissa Babou, économiste. Waaw kay, sëñ Babou, ñu ngi jégalu, téléphone bi moo xawoon ami jafe-jafe. Ñu bala rek nga wéyal waxtaan wi ci wàllu mbaax googee nga doon di ma soññi, di soññi ñu mel ni man.
Waaw, dëgg la de. Loolu moom wax dëgg Yàlla dama koy ñaax ñëpp rek. Di ko ñaaxaale sama bopp. Ndax am na loo xam ne nii jaru ko fi daal.
Dëgg la.
Wallaay.
Dëgg la. Waa kay, xam nga xel rek moom dafa fekk ne nit ki bu dul jëfandikoo xelam, waaw, souvent dafay mel ni mala ci àddina, dafay tëbaka dal rek. Xel moomu, au-delà de la personne, on parle des pays maintenant, l'Afrique ak àddina bi nga xamante ni daanaka ci wàllu muusante, c'est pas péjoratif hein, parce que ku fekk ne aussi da ngaa toog rek yol xel mu waye di, buñ la naxee jël sam koom, nga mere sa bopp. Donc il faut que réew yi xam ne intérêt yi aussi du benn, ku nekk xool nooy fase sa intérêt, xool nu mu dëppoog sa intérêt morom, te it ñu xam ne lu kenn mën ñaara ko dàq. Ci sa gis-gis, ban position, attitude commune la Afrique war a demee ci ndajeem climat bi ginnaaw bi nu dajee ñoom jamono yi ci Nairobi?
Waaw, xam naa, xam nga climat dëgg la, ah, ñu ngi ko doon foyee, ñenn ñi di weddi. Réunion yu mag yi ñu def, soo fàttali ba ci gën a rëy mooy bu Paris bi, les accords de Paris.
Chine bañ, États-Unis di la logg-loggal moom it ba xëy na génn ci. Pour wax ne intérêt la réew di sàmm. Dañuy wax ne réew amul ay xarit, ay intérêt la am.
Dëgg la.
Loolu nag ñun fulla bi ak fayda bi nga xam ne africains yi war nañ ko am, dafa mel ni dafa manqué. Ndax Alaaji Asan, man mënuma comprendre. Ñi ma jàngal ba may nekk seconde, ñu may wax échange inégal. Maanaam dañuy ñëw di ñu nax tubaab yi, jël nañ sunu ala sunu matière première yi dem transformé ko. Indil ñu ko double prix bi, triple bi. Mais man loolu bi ma koy jàng am na 40 ans.
Ah oui.
Waa léegi ñun lan moo tax ñu bloqué wu ci ne sunu xel mi duñ ko utiliser, wala bokk fulla bi ak fayda bi mu war a àndal mel ni Yàlla daf ñu ko dénkul ba nga xam ne.
Wala dañoo amul ay njiit yu impulsé loolu lépp ci Afrique.
Ah waaw, xam nga nag lépp njiit la nag. Waaw, lépp njiit la. Ndax njiit bu am fulla ca Chine, te xam ne moom Chine dong. Na jox la tuuti misaal bu ndaw rek ci pollution bi. 150 millions de PME, waxuma entreprise bu mag de. Yu ndaw yi 150 millions. Ñooñu suñ tàkkee, yu mag ya tàkk, kooku kay moo waroon di wax. Te bañ wax daa dana pat daa lànk. Kon am na fulla. Donc njiit moom da ngay défendre say intérêt réew. Dëgg la nag, climat moom il faut ñu jóg ci. Ku ne gis na géej gi ni muy def, di gis taw bi ni mu changé, di gis et cetera yu yoo xam ne da lay wóor na lii xamuñu ko woon. Kon climat dëgg la. Léegi nag ñun suñu koom comme que bëriwul, ay 3 % ci économie mondiale bi. Wax dëgg Yàlla, suñ ñu joxoñee baaraam, daanaka dañ ñoo yab.
Maanaam li yàq jaww ji ñun duñ ci dara.
Ah mais daanaka yow sa gerte doo ko fi defaree. Cacao doo ko fi defaree.
Bariwul.
Ñun matt mi sax dañuy dem ci àll Gabon be Congo bi dagg ko yóbbu. Kenn taale wu ko fi. Ñoom ñoo koy def ci seen chauffage ak di ko di utiliser ci ay usines. Kon xëy na dëgg la, mais li nga wax moo ci ne, c'est-à-dire que réunion yu mel nii baax na nag Afrique booloo am benn baat. Benn baat boo xam ne nii dañ koy da da dañ dañuy doole suñu bopp. Ba nga xam ne xëy na am na lu ma ciy ñuul, lu ma ci ragal mooy bis bu ñu demee ba ne ñaata xaalis la war a jar. Ñu ne ñu xaalis bi dañ leen koy lebal, waaye xaalis bi dañ leen koy may. Ñun suñu lebalee dañuy gën a sonn rek.
Déjà dafay fekk dette bu diis, bor bu diis boo xam ne il faut d'abord régler ça.
Mais c'est ça. C'est-à-dire que donc bu ñu nangu dem gis xaalis bu bari rek. Kuñ ne ci fi ne ni kaa ñu jox la 1000 milliards de dollars, da ngeen 1000 milliards de CFA xaw ma, da nga naan sama dama naa naat la, ñu ne la ah waa nag xaaj bi nag da ngay signé ne xaaj bi dañ bor la nga rek nga ne waaw, parce que suñu njëy di tamit dañoo soxla xaalis lool, bëgg ko lool, ba nga xam ne amuñ ci sago. Kon jàpp naa ne li waral coow li mooy science tamit, science ak technique dañoo génnegul pexe. Pexe mooy li indi coow li mooy matt mi ñu koy wax énergie fossile. Li ko indiwaat bokk na ci ay énergie nucléaire. Ndax su la taalalee sa lampit lam lay génneel ci ndox mu bon ak salte bu bon, daanaka 100 kilomètres yu la wër da ko yàq. Li indiwaat coow li mooy pétrole bii nga xam ne moom it moo comme auto gasoil yi rek day saxaar. Kon est-ce que tey jot dafa jot ñu taxaw ne lii day dañ? Ndax il faut que science génne loo xam ne nii, ndax ab usine, ab turbine ponkalum ci loolu caaxaan ko taalu yoru ko. Oto yii ngay gis nii léegi ñu commencé naan ay auto électrique, ñu ci bëri dañu limité. Yenn yi dañu hybride la, ndax munuñ koo bàyyi kese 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 mu nekk gaz, wala ñu bàyyi ko kese kese mu nekk courant. Maanaam énergie propre bi. Damaa ragal ne ñi tubaab bi dañuy wax rek, mais eggaguñ ci liggéey boo xam ne nii. Dañ naan dañ lay fekk yow nga dee yor sa usine, je ne sais pas, ciment wala sa usine cacao, ñu ne la moteur bi dindi ko, ñu defal la moteur boo xam ne nii c'est silencieux, te du polluer, mais di utiliser benn énergie. Ñu ne la waa kon nañ ci def gaz wala nañ ci def électricité. Loolu damaa jàpp ne aussi xaw na tardé. Climat, problématique climat daf ko jiitu.
Daf ko raw.
Mais est-ce que ñoom jëluñu benn lay, parce que lay la boo xamante ni bu neex a layal la, climat bi ku ne xam nga ni ak environnement bi lu mat a sàmm la, loolu moom vraiment du débat, ndax ku gis sax li ñuy daj ci nawet yeeg yooyu. Waaye ñoom est-ce que boolewuñ ci ak caay-caay yow loo xamante ni yaa njëkk a départ gars yi nga defaru ca ba noppi nekk bu ca kenn defaru yëpp ñoom seen développement yëpp ci loolu lañ ko tiiree. Ñun ñoo ngi am pétrole barki démb, am gaz bu doy ca Mauritanie, suñu diggante Mauritanie.
Gis nga question bi nga soulevé. Ñun Sénégal dañ ci war a tiit. Xam nga lu tax? Gis nga tappale yi ngay wax nii, nga suñ ko tappalee ba pare fii ak déwén ak ginnaaw déwén, xam lu ñuy waxam? Léegi pétrole dañ koy tere, amatul njëriñ, ñu daan ne léegi kon pétrole 30 dollars. Kon ñun su boobaa ñun Sénégal fu ñu jëm?
Xam.
Suñu yaakaar bu tas. Te su boobaa dañ koy waxee noonu rek ba daane affaire bi, ndax ñu xamoon luy soofal mu soof. Suñ ko soofalee nag ba mu soof, ñu daa mu daanu, dañuy continuer di ko jëfandikoo, mais ñun dañuy faagaagal. Ndax xale xëy na Yàlla daf ci nattu ay réew yu bëri amuñ dara. Amuñ pétrole, amuñ gaz, amuñ dara. Europe moom daanaka mooy seen nattu. Donc li nga wax ni ne effectivement il faut que ñu def attention. Parce que tamit suñ leen toppee ci baaxul baaxul gii. Au lieu ñun ñu ne leen d'accord nañ baaxul, mais may leen ñu 20 ans. May leen ñu délai.
Moom koy ñaar nañ ñu faaseel dette bi, bor bi ba noppi jox financé ñu ci wàllu jumtukaayu énergie propre boobu mu laaj.
Waaw, énergie propre boobu laa la wax ne financement bi nañ ci def ndànk, parce que africain yi, xam nga, seen askan dañoo bëgg xaalis. Nee naa la suñ deful ndànk danañ ñu nangoo jox xaalis, mais dañ koy bind nañu bor la. Te bor atte bor fay loolu.
Non, bor kay du xalaat nag, bor moom bu ko sax peuple africain yi nangooti, parce que génération yi ñëw ñoo ci loru.
Waaw, mais suñu gars yi xam nañ ne africain ci boppam laay wax daal.
Dëgg la.
Ñoo voilà, ñoom ñoo bëgg xaalis. Kenn ku nekk fi mu ne nii sooy def sa politique tey, su benn chinois jógee fee moo ne soxla woo ko sax, mu ne la ma dolli ab stade, da nga naan ko waaw. Alors que lay solo ci yow defuloo ko. Kon comme que ñun luy solo ci ñun defuñu ko, su tubaab ñëwee wër leen, daanaka seeni déet daal. Seen avis en fait dadul am solo boo xam ne nii dana te ambition tubaab yi. Te loolu xëy na actuellement ñi ngi gisaat ay benn benn à la Thomas Sankara yoo xam ne ni ils peuvent se lever pour dire non. Mais jusqu'où ñooñu fa lañ mën a egg daal.
Mais au-delà de dire non aussi, parce que dire non que génne doole am na, mais lépp rek nañ ñëwaat ci intelligence rek ak loo xam ni mooy njariñi peuple yi, parce que aussi am na ci mbañ goo xamante ni moom amul sens. Li am sens mooy di xool lan mooy sunuy intérêt, maanaam diversifier également, parce que li alerte la, comme commencé nañu naan climat bi, il faudra nécessairement diversifier sunu ressources yi. Ensuite daw gaaw ca mbay ma, ñun ñoo leen ëpp espace.
Waaw, xam nga diversification bi sax, soo xoolee Sénégal teel na ko commencé déjà. Je crois que en 2010 sooy dugg Mbour, dëkk boobu dama xaw fàtte, mais soo fa demee centrale kii bi, centrale solaire ba. Lu day génn lu bari, te Sénégal yi ko am na ci léegi ñaari site wala ñetti site. Maa soo demee fi mu ne nii presque seen 40 % ci lay génn.
Mooy mix énergie bi.
Voilà, mooy Voilà, mooy mix bi lay boole.
nguur gi jógtee.
Am na ñoo xam ne ci ngelaw mooy
Sëñ Babou, xanaa nga ne ci yoon, réseau baa ngi daw rek de.
Waaw, réseau bi mi ngi dawaat. Waaw. Ci gar la.
Xanaa
Day taxaw. Donc mix bi effectivement baax na, ndax xamul tax mu gën a baax ci écom, ndax mix bi da lay permettre tey su bii chéré énergie bi, maanaam pétrole jóg du la bëgg a rey. Soo mënee am charbon nga am charbon, soo mënee am fossile nga am fossile, soo mënee am ngelaw nga am ngelaw, soo mënee am jant bi nga am jant. Mais ñun li ñuy wax ñun avantage comparatif. Maanaam suñ ne Alaaji Assane pas de 7 heures def naa la fi génn. Actuellement fi may wax ak yow mi ngi tàng benn tàng boo xam ne loolu dañ ko war a positiver.
Oui.
Waa transformer ko, ça demande ba nag bon des moyens, mais man xam nga tamit moyen léegi moom daanaka dootul lay.
Oui.
Non, moyen dootul lay, te technologie bi dafa yomb. Gis nga lampadaire yi ñu am Dakar ak ci dëkk yëpp tey, soo gisee te benn ak plateau la solaire rek la. Mais macha Allah dana diminuer suñ consommation ci loo xam ne nii tey pétrole moo ko waroon def. Mais jàpp naa ne chaque département, chaque région du Sénégal mën nañ fa def un champ énergétique boo xam ne nii lépp solaire lay doon.
Oui.
Baax na ñu nit ñu waa ñoom ñi ngi waaxu jëm ci ay tere. Ñu nit de façon intelligente war nañ mën a anticiper l'avenir. Waaxu jëm ci Ay yi nga xam ne daal moo xaw a tane daal.
Dëgg la.
Muy façon énergie, gaz bi, muy comme que ñun Yàlla dimbali na dañuy am gaz. On aura peut-être moins de problème, mais gaz bi, muy ngelaw li, muy solaire bi. Waaw, donc loolu xel a koy def te am nañ.
Justement, xam
Xam nga, nous avons le plus grande école des en technologie là ak en agriculture, parce que ñaari université, xam nga ñetti université actuellement agricole am nañ ko.
Dëgg la.
Mais compétence yooyu léeg-léeg da ngay laaj sax ci réew mi fan lañ nekk. Ndax lampadaire bii di tàkk ci mbedd mi, soo ko xoolee xam ne lii Sénégalais mën na ko defar. Waa institut fee ma nekk ci université, ku leen ko xëy na à moitié prix.
Oui.
Ñu nit kon du ñun daal. Ñu nit vraiment.
Waaw, war nañu xoolaat suñu doxalin.
Waaw, war nañu xoolaat.
Et puis wàññi politique bi, yokk économie bi.
Voilà, wàññi politique, yokk.
D'où l'intérêt de régler toutes ces questions démocratiques là nga xamante ni bu ñu amoon loo xamante ni yëf yi day farankulaayu comme yenn réew yi, bu ko defee coow li day wàññeeku quoi, ñu xam waxtu yi ñuy élection, ku gagné ñu jàll ca la ca des et cetera, ñu wàññi wax ju bari ji daal, mais jublu ci économie. Parce que rek fa la àddina jëm.
Assane, au delà même à la man, au delà des élections, man ñoruma. Man li ma gën a ñor mooy de développement. Man su ma sañoon, des compétences sont diversifiées, les compétences sont diversifiées et sont partout.
Mais développement du am.
Un collège à la comme chambre de là où était Idrissa Seck là, le président Idrissa Seck.
Conseil économique.
Mais une chambre comme ça devait être extrêmement positive avec des compétences dans tous les domaines. Mu nekk nag ay feuille de route yoo xam ne dañ koy élaborer sur 5 à 10 ans. Mais parce que ay discours, on attend toujours le discours du président pour le faire.
Mais lépp
Mais donc ñooñu bokkuñ ci. Dama ne nañ ñëw université, faculté bu ne, ñu jël fa juróomi nit yóbbu. Suñ déggee ci professionnels yi ñu nekk ay grande entreprise yi am yoo xam ne ni ñoom ñoo ko man. Ñu jël fa juróom ñi indi. Ñun suñ matee 200 nit, suñ toogee lu ñu wax dëgg la. Ñu rëdd ko mu nekk benn feuille de route boo xam ne nii la nation ci lay dox. Léegi nag ñu après nag ñoom ñu def seen politique à côté, mais que.
Non, mais man li ma comprendre, monsieur Babou, mooy ñooñu boo leen ne ñu def seen politique à côté, c'est-à-dire le malheur, c'est que ñoom saa yu ñu yëbbee ci yére bi, yére bi yàqu. Loolu kay mooy problème bi.
Waaw.
Ñoo xam ni sax foo bokk ak ñoom sumb ñu yàq sa yére ci seen doxalin. Bu fekkee ni ñoom defuñu dépassement, bu fekkee ni amuñu démocratie boo xam ni dootuñ fi ne di sànnante xeer ak saagante ndey guddeeg bëccëg. Xam nga loolu mooy wax ji. Loolay wax ji, parce que ñoom mënoo leen bàyyi à côté, ñoom dañoo yóbbu ci lépp ba ci diine ji.
Il faut stabiliser.
Waaw.
Il faut stabiliser, xam nga.
Il faut stabiliser.
Le Sénégal dans le monde entier amul tribune bu ñu bokkul bu wooñu as pays la ñun as. Ñun as réew su ndaw a ndaw a ndaw te bëriwul. Mais xoolal dayo bi ñu Yàlla jox.
Dëgg la.
Ah, amul tribune laa wax ba Nations Unies bala ñu ne Afrique ne Sénégal. Waaw, kon nag tey effectivement
Il faut l'exploiter, il faut l'exploiter.
Ñu nawee na ko, ñu nawee na ko nag. Nawee ñu aussi suñ démarche démocratique bay si fii bon naa maanaa. Tane na. Donc ñi ko mujjee wala ñi mu nekk ci seen loxo tey, muy opposition, muy kii, buñ ko tasaare daal.
Oui, jërëjëf.
Mais ba tey rafetoon na. Yàlla xam na ne on était bien vu. Soo génnee na Sénégal la, mais ndeysaan dañ lay xoolaat.
Dëgg la.
Léegi nag suñ demee ba nga xam ne on va se méfier du Sénégal, investissement étranger bi nga xam ne dafa waroon a ñëw. Mais su yàggee mu ne j'ai peur. Après, nous sommes en concurrence avec des pays plus calmes. Guinée Bissau bi doo déggoo fa yenn coow yi.
Oui.
Gambie gi ñu dendal déggoo fa lenn li. Kon nag
Malheureusement peuple bi rek mooy trinqué nag de, parce que askan wi ak ni ñu sonnee noonu.
C'est ça.
Waaw, xam nga ñoom la seen coono yi gën a yokku rek. Xëy na sax ña ca kaw di xuloo, ñoom am nañ luñ jàpp waaye. Jërëjëf.
On les moyens, ñoom Yàlla baaxee na leen nag, parce que yëf yi di El Hadj Assane, soo xamoon ni mu seere. Man da damay toog ba sàgg mu ne gars yi fuñ koy jëlee.
Dëkk bi de sago rek nag, sag rek ak sutura suñu borom.
Wallaay.
Yàlla xeeb dolli.
Ñëpp ak mën a yem de.
Waaw, dëgg la, dëgg la Babou, mais nag Yàlla baax na, macha Allah.
Jërëjëf.
Ñu koy gërëm bu baax Meissa Babou, économiste, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ak photographie boobu mu ñu defal ci réew mi ak tolluwaay lii rek war na tax ñu bañ caa yokk benn safaan ci bépp fànn nag. Waaw, ñaan Yàlla mu dolli ci bépp fànn, ci wàllu wér-gu-yaram, wàllu koom, wàllu social gi, nit ñi wàññi sa ngéem, waaye lépp it ñu xam ne ku ko liggéeyul doo ko am nag. Waaw, wax ji mooy peuple bu liggéeyul doo am lenn li munta ne. Askan wi nga dégg Occident yi nangam nangam dañoo teel a jóg fan jaar baax na baaxul, ñoom au moins ay liggéeykat lañu ca xam ne xàmmee nañu li ñëpp bokk ak li kenn ku ne.